Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaay. Ami daal.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay.
Jee doom mi lu may xoole?
Yow da ngaa bëri affaire rek. Pour la première fois tey nga nekk ak man ci jàmm ni.
Maa xiif ki sa jabar du gaaw indi lekk bi tamit.
Sa mag la de.
Ma njëkkee si lii café ak meew bi anam. Maa xiif de. Sofia, maa xiif. Café ak meew.
Ok.
Café ak meew bi na ñëw. Ab Salim. Sofia ni may defar ni neexul.
Ah, lii kay c'est plus que neex.
Parfois di nga toog yow nga réfléchir, ngay xalaat sa diggante ak Sofia.
Su ma la fenul nag, dafa bokk ci ki nga xamante ni tey bu li lépp sottee moom la. Je l'aime beaucoup.
Dama bëggoon nag ñu waxtaan tey. Tey moom damay bàyyi histoire bi sonal yi ma sonal yëpp ñu teg ko de côté.
Waaw, ci yoon.
Ndaxte boo seetloo Sofia, certes man ak moom parfois ñu xulloo, mais je l'aime bien. Te wax dëgg Yàlla, lu mu bëgg dama ko si war a fekk si. Au début boo xoolee man ak sama yaay bëgguñu woon. Ak ni may réagir ak yow, ni ma koy défendre et tout. Nga xamante ne j'ai cédé. Un jour doon nañu waxtaan, mën na la ku sañ ta bañ sañ a nangu. Dama la koy waxaat tey. Ndax je vois que ni Sofia yow la bëgg. Sofia xamul ku dul yow. Xam naa Sofia bu baax a baax. Bi ma doon soog a ñëw ak léegi nii, y a une très grande différence. Bu ngeen amee problème, da doon nekk ci problème moom si boppam, doon toog di jooy. Tey Sofia boo ko gisee nii, bëñ yi ngay njëkk a gis. Certes wérul sax. Bu ma sañoon nag nga jéem a jàppale Sofia, xam ni dafa yàgg yéen ñaar. Te jigéen ku mu xool ba ne yow la, yow la. Sofia mel na ni mu war a mel. Kon am na loo xamante ne bu la ko joxee, je pense bien que danga ko war a delloo. Man tey jii, pour ma première fois, ma taxaw ak yow di la wax que ni dama lay dénk Sofia. Te ci kaw suuf li gën a doy waar mooy jël nit, jël nit dénk la ko. Responsabilité boobu xaw ma nu mu toll. Du ma sax jéem a xool ndax attan nga ko ou attanoo ko. Je suis obligée yow nga attan ko. Jàppaleel Sofia ndax amul ku dul yow. Bi ñëpp ne déedéet, moom dafa ne waaw. Kon bu ma sañoon yéen ñaar da ngeen di dépassé fii.
Bon. Dégg naa bu baax li nga wax. Et aussi vraiment kàddu yi nga yëkkati gën naa dalal sama xel, gën naa xam ne guerre bi nga doon indi sama diggante ak yow jeex na. Mais juste pour te rassurer, boo tëddee na sa xel dal. Ki nga xamante ni moo di Sofia dafa doon koo xamante ni bi dara dul dara la bàyyi lépp, jaayanteeg ay waajuram ak waajur ni mu mel ci doom, ne Abdou Saliou la bëgg. Tey ginnaaw yow yaa rakkam, yow mi nga xamante ni lu nekk def nga ko, yaa toog di ma wax lii. Lépp loo xamante ni mën naa ko ak lu ma mënul dinaa jéem pour jéem koo téye sama fukki loxo ak juróom. Parce que nag bi lépp mettee moom rek laa doon gis. Fi ma jëlee la, yàgg naa joxe dépense sunu kër, sunu waa kër xamuñu.
Mais loolu yëpp, incha Allahu rabbi, dinaa fexe wan leen ko, mu doon loo xamante ni du yem ci wax rek, mais ma jëfe ko ba li nga xamante ni moo fi jot a jaar dootu fi jaarati, parce que je l'aime beaucoup. Xam naa ne nag, bon, wax ji day bari rek, mais man ak moom, incha Allah, pic ak pelle.
Incha Allah.
T'inquiète surtout pas.
Yàlla na ko Yàlla def.
Mais dis-moi, ani xul cat dafa gaaw de ba dooma toon.
Merci rek. Ah, yooyu taa da nga indi lii de.
Benn njëriñ yow.
Man bi may commencé lay xalaat instant bi. Na nga lekk nànk de, xoolal muy teg la ñaar.
Problème gu bëri yow comme njaago, mais léegi nga ñibbi nag de. Mère, déggante nañ jëmb.
Sama yaay mi ngi ñëw. Première dame, li saf na rek affaire bii nii.
Non, man ndekki bu royal ni aw yi rek ko mën.
Ih, ñii ni mu garaawee góor.
Awo kenn day moom ci réew mi. Dangate ëpp baax na ci laax bu tàng de, dangay xëy ñu lay laal ay fromage gruyère.
Dañ laa napp yaa.
Fii yaa fi jaar, mais du mën na.
Maa ko doon wax.
Merci beaucoup.
Xëri, maa la woolu woon fii. Xam nga li may wax ak yow, mënoon na ma koo wax ak yow ci biir kër gi, waaye si biir ñor ma fii moo ma ñore, ndax daa am loo xamante ni dafa nekk ci sama xel mi di ko jaxase. Wóoluwu ma ci daal, sama xel mi daal wóoluwu ci leen. Mën naa la woo. Ami nag koroog ñëw naa fi, fekk boppam bi ñu toj ko, te wóor na ma ne toj bi noonu la méttee, ndax ñu ngi ko taf takk ko. Ami kenn xamul lan lay nduróol. Ma lay laaj nag ba xam ndax lan moo waral taf boobu, lan moo waral taf bi, loolu rek laa bëgg nga wax ma ko tey jii.
Bàjjen, man kat ba ma fa ñëwee ba léegi mosuñoo dégg ne xaree wax lii wala xaree wax lee wala xaree def lii. Man damay bañ problème rek, bàjjen.
Xëri, xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne la ku la indi si kër gi du maa la fi indi.
Ah, loolu moom dëgg la.
Néew ma la nga nekkal ma fi, doonal ma fi samay bët, doonal ma fi samay tànk, doonal ma fi it samay nopp. Di loolu laa la waxoon wala waxuma la ko?
Wax nga ma.
Damaa bëgg nga wax ma lu leer. Bu amee nga ne ma moo am, bu amul tamit nga wax ma amul. Wax ma li am.
Waaw, ah, comme que noonu la demee kay, man doon naa wax ak nijaay Abdou Saliou, waaye nee na ma ñoom ñaar dañ doon wax, yaa ngi dégg, ndax kii feebaroon Sofia, mu waroon faa dem, Ami ne ko doo dem. Nee na xaw ma accrochage, xaw ma accrochage la wax lañ am si kaw. Léegi nijaay Abdou Saliou daa mel nag da kaw dóor de, da koo dóor ba toj. Madame Ami xëy waxut, lekkul, naan ba ngoon ba 6 heures. Madame Ami lekkut, naanu, defut.
Xëri, may ma. Ah, loolu nan la mën a nekkee? Waxu woowoo ma téléphone, waxoo ma ko ba néega ni di ma wax. Lan la ngay tàngal sama xol bi nii? Abdou Saliou loolu la def Ami? Abdou Saliou loolu la ko def?
Xaw na koo rey de.
Abdou Saliou nag mu ngi doon la laal sama jikko nag. Abdou Saliou dina xam kan mooy bàjjen.
Ah, waaye ba
Tey la may xam ba faw. Ma ne sama yoon new si, na nga bàyyi yeboo sax nga bàyyi.
Ah, waa bàjjen, su ma bàyyi sa salaire bi
Abdou Saliou bu ñëwee fii, man ak moom la tey, du ma ko may dara.
Waaye sa salaire bi dama koy ñàkk.
Ñàkkal lépp, ama ci sama yoon. Nga ñàkk sa salaire bi moo ma gënal ñu reyal ma sama doom ji. Kenn du ma ko reyal, ndax ñi ko bëggoon nag bëri nañ. Abdou Saliou amul lu muy def lu dul di dóor Ami. Tey lay mujjee dóor jigéen. Du ma ci waxante, man ngaa dem.
Man nag bàjjen nag wax.
Dama ne man ngaa dem.
Su ma xamoon ne lii nag du ma la ko wax, ndax sa salaire bi fi mu toll nii su ma ko ñàkkee man fu ma jëm?
Xëri, Man ngaa dem.
Ah, wax dëgg neexut nag.
Yow nettali rek ngay def.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wuri ndomba, nawo naw na wuri ndomba.
Mais li nga ceebu jën Penda Mbaye musul am. Xam nga joxe woon naa fële pour ñu certifier, mais dama koy nangu teg ko sa loxo. Yee ba pare nga tegal ma ci bisaab xonk.
Loolu ngay wax ndànk. Moi maintenant, je ne sais pas faire que des pâtes, couscous, affaire yooyu noonu. Je sais faire du ceeb bu xonk ak bu weex yëpp. Mbaxal saalum sa plat.
Ak bu lan?
Bu weex ak bu xonk.
Ak sa plat mbaxal saalum lépp laa mën léegi.
Kañ laa xam ni mën nga. Nga def cere baase bu ni muut. Bu boobaa nag moom ma certifié la na yaa fi mën.
Boobu mënaguma ko de.
Non, tey moom da ngaa ceeb.
Naa ko jàng.
Jàngal.
Tey moom da ngaa ceeb de. Ah ah.
Non, si yow laa xam ne ni li ma togg neex.
Kon gis nga li ma la
Yaakaaroon da nga am combat sax.
Yow booy, respecté ma naan combat.
Maa ngi jégalu.
Respecté ma waaye.
Maa ngi tuub.
Mais da doon wax ni maa la jàngal.
Ah Sonia, doo ma suturaal sax.
Insister ci sama yu baax.
Doo ma suturaal.
Ana française ak jàngal sénégalaise ceeb.
Ah vraiment.
Xeeb ñu seet. Lan mooy France?
Eh, bu ko faale.
Daf maa jàngalul sax nag.
Beneen yoon la kii dañuy yenn kii mooy toog, bu ñu yenn see kii mooy toog.
Yow yaa tax a taxaw waaye Coulibaly noonu.
Naa taxaw taxawaay Bandaay. Waaye kii xam naa ne moom bis bu ñemee ceebam nga aw na sa maa ngi jégalu de.
Yaa ngi tagg de.
Mais li may tagg dafa nekk.
Ah kon baax na.
Non, daa mën sax.
Ah waaye kii bàyyi ko muy wax. Mais couple bi dafa nice quoi. Ah 2-2 bi nii. Si ana père, ok, ana père am moom.
Booy.
Sama copine.
Sa copine moom xanaa pat.
Oui mais.
Waaw, bay jàmbur.
Non, Faa sama gain la.
Ah mais la fay tuddee ay waxu classement.
Non, Faa sama gain la, dama koy mën a rek, mais Faa sama gain la.
Toogaay bi daa jékki nii sax, bàyyi ko noonu de.
Yéen bàyyi leen sama xarit bi.
Mais fils naa mu.
Ça va.
Yaa ngi def son yi gain.
Badou, merci. Merci beaucoup.
Mais Sonia, mënoo expliquer sa. Sonia, mënoo expliquer sa problème ak sa parents yi. Mais gis nga àdduna lépp loo gis rek day jeex. Fii dara daru xëy xëy ak sotti. Mais parents yi ñoo war a bàyyi ay affaire de kii lii la, kii la, yooyu amul sens. Fii ku nekk su yow yaay tànnal sa bopp. Non, kenn du sonal kenn, mais suñu borom mooy dogal. Tama li ma lay conseil benn affaire kese la: gëmal sa bopp, fi nga teg sa tànk teg fa sa tànk. Yaa ngi comprendre? Bul mus a découragé. Àdduna lu mu metti metti metti, bés dina ñëw dina jeex. Man loolu rek laa lay conseillé.
Mais jo mere naa ko de, ndax dafa waroon ñëw soutenir la. Depuis nga nekk fi ba tey gisuma ko ci kër gi, c'est pas normal. Du ñëw sax soutenir la au moins, mu jéem la wan ni mi ngi sa côté, waaye toog fi mu toog.
Sonia, jette pas de l'huile sur le feu. Zo li ko dal nii, keneen koo ko def tamit mu gis ci boppam, parce que gor la rek.
Waaw bàjjen, waaw.
Abdou Saliou, bett nga ma. Déglu ma, aw ma dara lu ma lay déglu, yow yaa may déglu. Abdou Saliou, yow nga jubóog sa soxna rek war naa mën a tax nga dóor sama doom. Pour lan? Yow man dama laa jox mbaam wala dama laa jox xaj ba nga jàpp Ami di ko dóor ba defal ko màndarga noonu? Seet laa nag, gisuma la te aw ma dem dara lu ma mën a defar teeg yow. Dama ne dinga ma déglu ba ma pare. Wër naa la ba sonn, mënumaa fexe ba gis la. Ami ne naa la bàyyi noonu, du ma la bàyyi. Man yore lu ma la koy dóor, yore lu ma la koy màndargaal. Ba ma lay jox soxna su baax laa la joxoon, joxuma la koo xamante ni dafa am ay màndarga. Ami nag moo ma tooñ, ndax man ñëw naa ba sa kër ga, waxuma dara lu leer lu dul di la nëbbal. Xam nga ne moom sëykat la, doomi sëykat la, te ku ko may day sëy, moo waral mu nëbb loolu lépp na dafa daanu. Abdou Saliou, yow nga jàpp sama doom di ko dóor ngir lan? Ngir Safia. Di nga xam ne Safia gënul Ami, ba nga jàpp ko di ko dóor ba def noonu boppam bi noonu. Yow na sunu ñeenti bët yi daje. Aw ma dégluwuma la, dégluwuma la, du man ak yow nag, du man ak yow ci téléphone bi de. Bàyyi ba nu jàkkaarloo.
Waaw, baax na.
Non, man dinaa fa dem. Non, man dinaa fa dem, dinaa dem gérer sa gàlle, dem toog waxtaan ak sa papa. Wala s'il le faut sama ànd ak Abdou Saliou ñu dem fa man ak moom.
Xoolal yow, booy dem demal. Man pas boobu dafa compliqué de telle sorte man damay àgg foofu man ak moom ñu xeex. Loolu moom j'en suis sûr.
Yow moom ragal nga yow.
Non, question la Pas boobu.
ragal. Waaw, bàyyi, waaw, bàyyi ko, man dinaa dem. Dinaa fa dem gérer ko. Wuy ma, bàyyi ko sama loxo, man dinaa ko gérer dossier bi, bàyyi ko ak man.
Julio, loolu conseillé wu ma la ko de.
Fa say dossier teg ko sama loxo.
Yow kon xamoo sama papa.
Wuy ma, maa ne dinaa ko gérer, dinaa ko gérer.
Ah, baax na.
Man maay ñëw kii ñëw, man maay kii ñëw seen kër waxtaan ak sa papa. Te incha allahu rabbi, wuy ma, Yàlla ci def jàmm bu neexee Yàlla.
Vas-y.
Waaw, baax na. Yow nangul rek, yow ma dem.
Damaa xam li nga fay fekk rek moo tax.
Ma dem wala ma toog?
Waa demal.
Jeex na.
Eh sama gars yi, dama ñëw yàq waxtaan bi. Mais non, maa ngi ñëw, dafa am lu mu war a lijjanti lu urgent. Mais maa ngi ñëw léegi léegi.
C'est sûr.
C'est plus que sûr, tey fi la aye, fi laay fanaan.
Ay Doo toog nga am ay fii laa ay
Waaw, naa la xaar.
Non gaynde, maa ngi ñëw, yow yaa ngi fi toog. Maa ngi ñëw léegi léegi, tey fi laay fanaan.
Non, bu dee yaa ngi ñëw moom, man moom mën naa la xaar, mais bu dee ñëw moom, man tamit mooy loolu quoi. Yow fi nga aye?
Man fii laa aye, fii laay fanaan.
Ah kon man tamit fii laa aye.
Yow barke Rasulullah rek maa yow du guro, du tàndarma, du petit cola, du jàkko église nga am fi nga
Loolu du dara, soo dem nga dem.
Moo ma jaaxal.
Ah su fekkee nga jàppal sa waay léegi.
Sol panca de.
Nga jàppal sa waay.
Ah.
Maa yow xam nga ne fii classico la. Barça Real. Yow xam nga loolu sax.
Chocolat.
Yow loo bëgg Yàlla jàmm. Ma française d'amour.
Xëri, dama laa bëggoon laaj, yow lu tax nga dem ci bàjjen di ko wax li fi xew?
Ah bàjjen, man sa bàjjen yow?
Waaw.
Ah man kat bàjjen barki démb bu mu fi jógee ne ma xëri dama laa soxla, ma dem moo commencé di ma wax naan ma kii nu mu tuddati sax ami di wax ay waxam daal. Ma ne ko ami moom ak nijaay Abdou Saliou dañoo jote, bu ñu jotee nag nee na daal xawma lan la ko def ba mu mbëkk miir bi ci kaw, man lu ma si xam.
Mais Xëri, tu n'es pas bien placé pour dem di ko wax li fi xew yépp. Xëri, dëgg la de, jànk nga ci kër gi, ñu jàppale suñu bopp, mais loolu ça ne veut pas dire que da nga war a dem lu xew ñu laaj la. Loolu la lan lañ wax ci maanu ku la laaj doo ne ko xaw ma.
Malum ami, malum ami.
Xëri, dañuy waxtaan rek. Xam nga kër gu nekk boo gis dafa am suturaam. Man mënoon naa woo sama bàjjen wax ko li may lay wax, li ma ko war a wax yépp.
Kon waxoo ko?
Waxuma ko. Yaa gën a xam ne sama bàjjen moo ñu mag.
Tey
Waxuma ko, moo tax mu ñëw di la enquête ba wax la.
Man lu ma si xam, bàjjen ma xëri dama laa soxla, ma dem mu wax ma, man it ma wax ko rek comme que bàjjen ma fi indi moo ma boole nijaay Abdou Salim, ma foog ne bi nga ñëwee danga koo wax, moo tax ma nit ma dem wax ko ko, lu ma ci xam.
Asalaamaaleykum Ami, ça va?
Nijaay Abdou Salim.
Xëri, ça va? Non, toogal, dama la soxla. Nga ni da nga yor sa doq noonu. Yow xëri, man dama la woon benn kanamu ñàkk fayda. Wala man sama kër dama ko mënta régler sama bopp ba mënuma expliquer bàjjen lan moo xew ci kër gi. Yow nga ni da ngay jaay mat, da ngay jaay jaar nga ci sëy ba tax ngay dem di expliquer bàjjen li xew ci kër gi. Yow laay waxal. Benn affaire dinaa la ko yëgal. Kër gi man maay kilifa gi, mën naa koo gérer sama bopp, li fi xew xam naa ko. Génn nag ci biti di nettali li xew ci biir kër gi, que ça soit la première et la dernière fois muy am.
Man nijaay Abdou Salim, billahi maa ngi koy waat ci li may bëgg a waat. Man xam nga man lun ma dugalul, lun ma dugalul sama yoon nekku si. Bàjjen na ma fekk fii woo ma, ma dem fa. Ah bàjjen di ma laaj, di ma laaj, di ma laaj. Man damaa yaakaaroon ne rek moom madame Ami bu nekkee si kaw, madame Ami da kaa wax li xew. Ah.
Nga tax làmmiñ dem wax ko li xew ci kër gi yëpp.
Man barki saa gi ñoog bàyyi rataxlewu ma. Bàjjen na ma peese, bàjjen na ma rëy ba ma dee, moo ma peese, bàjjen na ma rëy. Man fii laa toog, man waxuma ko mbëkkal, waxuma ko dóor, waxuma ko saaga. Bàjjen woo ma këram naan ma xëri ba nga fi ñëwee ba léegi xamoo ko dul man, maa la booleeg nijaay Abdou Sall, wax ma ma sens sama man damaa sensible, ma toog wax ko lu ma koy wax yépp, ndax xam nga ne man seen diggante yéen ñaar bëgg naa ngeen mel na ngeen meloon. Ah.
Mais xëri, xëri, ana maandu. Lenn dinaa la ko xamal. Kër gi moom tey ngay mujjee nettali, tey ngay mujjee dugg lu soo nekkul.
Dootul am.
Non, non, amul dootul am. Xam nga la fois passée am nañ fi accrochage man ak yow, ma wax la li nga xamante ni moom moo ci nekkoon. Keroog nga ñëw expliquer ma, ma xamante ni tu as raison, mais tey tu es allé trop loin.
Dootul am.
De ab dootul am googu nag di lan moo koy firndeel mooy bagage yi nga fi am yépp jël ko. Li ma la fa deseel ci xaalis, dinaa woo Kapaas mu dem retirer ci banque bi xaalis jox la, nga daal di may abal sama kër. Parce que yenn genre jànq yi, yenn taskaru jàmbur yi lay war di nettali. Yow ñu ngi la jëlee dëkk ba ak sa musóor gu kam xam nga.
Abdou Saliou dama ko def, bal ma ak ngir Yàlla yonent bi.
Yow bu ma amutoon lu may seet naa la def lu bon ci kër gi. Yow sama digganteeg sama soxna lan moo ci sa yoon?
Dama rataxle rek, rataxle doo nga ma jàpp. Waaye bàjjen bu ma doon woo di ma joxe million, dematuma di ko wax madame Ami lii wala laa. Man kay moom tuub naa.
Ñaata weer laa la yore?
Xaw ma ko de, xaw ma ko. Te Yàlla bu ma ko
Na la ko kapaas jox après nga génn kër gi.
Sama yaay moo kay. Nijaay Abdou Saliou, xoolal su ma naree dem, xoolal Yàlla naa tàgg ba
Hey, bàyyi sama tànk bi nga jàpp. Bàyyi sama tànk.
Am am nijaay Abdou Saliou sa salaire bi.
Yow lijjanti woo dara, lu ñu wax nga ni sa salaire ngay lijjanti. Kër gi moom jàppal ni tey moo fi nekk sa dernier jour, kër gi di ko génn.
Lu baax dong. Lii nag, lii nag ba kañ nag boo defee lu baax ñu def ko lu bon ak saa noon yi nga xamante ne saa liggéey bi ah man léegi man lan laay def léegi.
Xarit, sama xarit.
Bay mu waay yow ka.
Eh, man bu ma tojal de, man de instant bi sama xol daa ma dañ ko dugal ci frigo génnewaat ko.
Kapas bay mu waay.
Sa bagage yi pare na wala?
Bagage yi.
Xëri waay, bagage pare na wala pare wul? Boo nan maa yow pour ma jox la sa salaire pour nga mën dem ñibbi. Ay kapas lan?
Kapas dimbali ma ngir Yàlla Kapas, yow xam nga ne kër gi ba kër gi daj yow doo yaa fi sama xarit Kapas bu ma def nii.
Dan?
Kapas man Kapas man damaa yore njaboot de.
Ah man léegi après.
Kapas man nijaay Abdou Saliou bu ma dàqee fu ma jëm si àdduna.
Yow yaa jël sa làmmiñ ñi di jaay Wel Wel FM di nettaleeg lu ne nga def ka kay. Loo góob góob li nga góobee gar ka rek dañ kaay ma jàppale la sa bagage yi. Eh uy ma.
Ma fii aw ma fi ndey aw ma fi baay, man yéen dongu dongu laa yaakaaroon te bàjjen billaay su ma xamoon ne bàjjen lii la may def ma ñaanal see ñàkk sa salaire bii su ma doon woo fii ba pale dama dem mukk.
Ay non wuy ma waa léegi wuy ma wuy ma baa jooy da ngay bàyyi jooy ma jàppale la boo fi jooyee man ma jóg dem sama yoon. Waaw waaw gën la fomp de léegi man dinaa wax ak grand bi mu bàyyi la fi à condition lu ma wax neel waaw.
Waaw moom kay waaw rek kay moom.
Sama dàll bu tilimee yaa koy fóot.
Waaw.
Sama tubéy yaa koy fóot.
Tubéy lan?
Yëpp muy caleçon.
Ah man Kapas man fóotu may caleçon de.
Ah léegi waa léegi
nga rey ma sax way Kapas Kapas ay caleçon. Caleçon man fóotu may caleçon xale bu góor waxantuma laa ba amul jabar mukk.
Eh kaay ma jàppale la say bagage nga dem comme du ma bëgg.
Waaw waaw waaw.
Waaw man na boo jógee entraînement sama ndékki day mat. Waaw. Bu may sangu ji même chose tegal ma lépp damay ñëw rek mënoo ko ma jox la sa xaalis nga dem sa yoon.
Man lépp mën naa ko waaye caleçon yi Kapas man xëri ma si nga defoon caleçon yi Kapas.
Waaw da ngay jaay ak man kii ak sonal Kapas te di nga xam ne Kapas tey dina la sonal tey. Man nga ko wala mënoo ko? Eh man nga ko wala mënoo ko?
Waaw.
Man nga ko wala mënoo ko?
Waaw naa ko def.
Eh waaw laa bëgg a dégg waaw. Man nga ko waaw.
Waaw.
Jarmay lenge njulo manjay Jarmay lenge njulo manjay Jarmay lenge njulo manjay.
Dama xam sama robe foofu. Teg ma ko fa.
Non, nekk fi. Mais li nga jàppoon ba léegi yaa ngi koy jàpp. Xoolal man yow tamit. Kooku yow laay waxal, li nga jàppoon ba léegi yaa ngi koy jàpp. Ah, doo ma faale. Waxal ak man waaye yow tamit.
Bu ma laalaat.
Bàyyi si nga def waaye yow tamit.
Bàyyi nga yow kañ ngay dem xanaa xamal ay.
Yow moom bàyyi si caaxaan.
Non, arrête. Kam yee.
Moom bàyyi si caaxaan.
Jar may lenge njulo manjaay, jar may lenge njulo manjaay, jar may lenge njulo manjaay,